Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Baax na, baax
Di ko jox wàccuwaayam. Dama wax ne ñun doomi dëkk bi lañ, comme na ma ko waxoon, ñun amuñ lu dul Thiénaba. Lu ñu yëngatu, njëriñu Thiénaba moo tax ñu ko yëngatu. Léegi moo na ma ko waxoon ba muy soog a toog, ne ko fu ma nekk yaa ma fa bàyyi. Bis sa doom la na ma taxawoon ci wetu Baye Alpha, taxaw ko ci wetu Baye Sëñ Muudu, taxaw ko ci wetu Baye Ousseynou, taxaw ko ci wetu Baye Cheikh Tidiane, ñëpp teew. Noonu laa pare pour loo ma woo, foo ma yónni ma def. Loolu nag moo tax ñun tim lii xew ci réew mi ñu dugg ci. Liñ naroon def mooy coalition bi nga xam ne Idy 2024, ñun ñoo fi toogal Idriss Seck, muy man mi nga xam ne professeur université la, foofu lañ xamante ci mbiri ay gëstu, ba tax mu ñaanoon ma ñëw Thiénaba jàppale ko. Ma ñëw fekk fi partem bi, coordination bi, sëñ Babacar Ba yor ko di jàngalekat, ma ñëw di leen dooleel, ndax man dama ne woon sax politique gu terrain dama ko xawoon bàyyi dem ca kaw, ndax ñun comme gëstu mooy suñu liggéey, foofu lay gën a am njëriñ pour réew mi. Wante comme moom moo ma sàkku ndim ñaan ma, ma jàppale ko, te aw ma lu dul Thiénaba. Dañu naroon ñun ni coalition yi def yëpp, ñu ñëw wax la loolu, ñaan la ndigal ba nga jox ñu ndigal, parce que ñun yaa ñu jaboote, keneen jaboote wu. Mooy li ma waxoon njàmbe ca émission ba, mi ngi nii, mën na koo seetlu. Dama ne kilifteef mënta ñàkk, te li tax Yàlla sàkk ko daa gis ne moo gën ci doomu aadama yi. Ma ne kër mënta ñàkk borom kër, service mënta ñàkk directeur, réew mënta ñàkk président de la République, wante diine mënta ñàkk kilifa. Te yow nag, yow loolu yow la fi Yàlla teg. Ma wax ko ne ko sëñ Seexu Thiénaba, ni ñu ko war a xoolee mooy ni ñuy xoolee président de la République. Président de la République, dañ ne institution yeeg service ci réew mi yëpp, lu ci yor nit, lu ci service am doole doole, lu ci kilifa am doole doole, moom moo la tiim ci doole. Moo tax ñu tuddee ko clé de voûte des institutions. Man na nag fii xalif général Thiénaba mooy clé de voûte ci ëxlu Thiénaba. Ëxlu Thiénaba nag, fu doomu Thiénaba nekk, muy Tamba wala Thiénaba wala même muy bitim réew, kër goo samp sëñ Thiénaba am na ca baat, jàkka joo tabax sëñ Thiénaba am na ca baat, école boo ubbi sëñ Thiénaba am na ca baat, su dee Thiénaba nga bokk. Kon moom mooy clé de voûte institution diine Thiénaba, tarixa Thiénaba. Kon yow, ñun li ñu war mooy nekk sa wet, lu la métti ñu dindi ko, lu la neex ñu yokk ko. Loolu mooy wax ji. Ñu ñëw nag ci ñu ñëwal président Idrissa Seck, nga xam ko bu yàgg yàgg balaa ñun ñu koy xam. Xam nga na mel ci diine, bëgg diine, ni mu bëggee kilifteef, fonk tarixa ya lool. Da lay wax ne moom diine Sénégal amul lu ñuy daf ma koy wax toujours, diine Sénégal amul lu muy wuti jëggi feneen. Mu bëgg Thiénaba lool nag, loolu moom fàttali nga ko léegi, ndax bëgg dëkk weesul su bëtam xonqee nga ñëw taxaw def la nga ci mën. Ba muy mën lañ ko sawoon ci jafe-jafe, fa mu taxaw la ko réglé. Man ma jànge ci leneen, nee naa Thiénaba nit ñi sax xam ne Thiénaba am na fi barke bu fi Yàlla def, ndax man ay dama am ay morom professeur d'université, soo ne Thiénaba laa dëkk, nañuy waxe yow day changé, day soppeeku, dañ lay wekk. Loolu Daouda Diop xam na ci dara, Souleymane Dia xam na ci dara. Suñuy nawle la ñu nekkal fi mu nekk ni séminaire bu ma jiite di ko ubbi, balaa ñëw def dara dañ naan yaa jóge Thiénaba, ñaanal, joxel ñaanal, te loolu sag la. Kon ñun dañ koy tiitaroo Thiénaba nag. Barke boobu dafa di dëgg, ndax man nee naa kuy jàng doon géographe wala nga doon sociologue wala nga doon philosophe, nga xool Amary Ndack fi mu samp dëkk bi, géographe point bi mu ko samp, nga war a xam ne du caaxaan.
Mu ngoog, voilà fi mu ko teg. Xoola fi mu ko teg. Moom daa dajale Sénégal yëpp, mu dem ba ca buntu Kajoor, buntu Bawol, buntu mu samp fa dëkk bi. Fi ne day naan booy génn Kajoor Thiénaba ngay génne, booy dugg Kajoor Thiénaba ngay dugg. Loolu ku ko seetluwul xamoo li mu def. Ma ne ba Idriss Seck ñëwee doon premier ministre, sëriñ bi yóbbu ko ca ron forage ba, ñu am na ñu ko fi fekkee, ñu ubbi forage bi muy senn seen kaw. Neewu leen damay xaar suba wala damay xaar fii ak 2 weer. Fi mu taxaw la woo ministre de l'hydraulique. Booba man dong maa dëkk ca quartier bee, man rek maa fa nekkoon. Sama diggante forage bi àll kese la woon. Ndax man Njaañ laa bokk ci baay, mais Ndongo yéen laa bokk, parce que Mbàkke Ndongo laa tudd. To kër googu ma dëkk noonu toolu Ndongo yéen la. Maa Thiénaba kay. Jërëjëf Seck. Mu daal di woot ministre de l'hydraulique, te boobu ministre de l'hydraulique bi kan la woon? Mooy Macky Sall mii tey. Macky Sall daal di defar forage bi, mujj doon président de la République. Kon loolu am na lu ci ne. Kon ku xeeb Thiénaba xamoo Thiénaba. Amary Ndack, waxuma la li mu liggéey, mais ñun ñi jàng histoire, Samba Sadio la fa xew ñëpp waxuñ ko. Ñun dañoo dem ci këyit yi xool ko ci archive nationale. Nga xam ne dafa noot ceddo yëpp, amatuñ pexe, ñëpp mu gàlleen islam, xamatuñ fuñ jëm. Ci lañ soog a dem daw jëm jëli tubaab yi, ñu indi seeni kano. Buñ ko defuloon, buñ indi wuloon kano tubaab yi, duñu rëcc. Kon ñun xam nañ fi ñu bokk te dañ koy tiitaroo. Kon Seck, ñun lii la ñuy ànd ak Idrissa Seck. Buñ ci gisul loolu, gisuñ ci Thiénaba, balaa nga ñoo wax wàññeeku leen, wàññeeku nañ bu yàgg. Loolu moom man maa la ko wax, te man defe naa ne ñu bëri xam nañ ma dëkk bi aussi ñëw mu juddul. Man waxantu xaw ma lu ma wax, loolu laa gëm. Lu ma nekkul dama ciy génn. Thiénaba laa bëgg parce que fi laa bokk, bokkuma feneen. Xale yi nag ñu ngi nii, ñun ñëpp ñu ngi ànd liggéey. Liñ bëgg mooy Idrissa, lu ñu wax mooy Thiénaba da koo ñor, ndax bu ko Abdoulaye Wade téyewul woon, bu pare woon Thiès, Thiénaba la doon dugg si. Def 3 weer ci gannaaw dañ doon waxtaan, ma ne ko man de damay dem Thiénaba, ndax delloo nga ma li ëpp, léegi Thiénaba laay nekk. Mais robinet yi bu ma ko ubbee, nga wàcc ndox mi lu yàgg ci paan bi wala ci siwo bi, da nga gis ne ban mooy nekk ci taatu siwo bi, te loolu nit ñi di ko naan. Mu ne ma bul yeggale, ndoxum Thiénaba ci lay xalaat guddi ak Thiénaba, guddi ak bëccëg, parce que xam naa ne amaguñ lañ war a am, ndax forage bi ñàkk doole moo tax muy xëcc suuf si. Kon kooku bàyyi na xel man fi ma dëkk, looloo tax ma ànd ak moom. Ñuy ñaan daal sëñ bi, loo mën ci ñaan, ndax ren jii de am nañu yaakaar, ndax 3 semaines yi mujj yii liy fàq di ko wut si, jàpp nañ ne Yàlla da ca dugal loxoom. Te man de li ma gëm, man wax naa ko ne man dem, man su ma gëmee dara, dama man gëm naa ne incha Allah Idrissa Seck doon président de la République. Boo ci ñaanee loolu dana am. Kon lii moo ñu taxoon a ñëw di la wan ne sa doom dana ñëw, tàllal loxo nga ñaanal ko ba pare, nga jox ñi ndigal ànd gi ñu ànd ak moom, ñu continuer di ànd ak moom. Lii daal moo doonoon kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gan ñi ñoo ngi leen di dalal jàmm ci ndigalal Baye Serigne Thiénaba, ci qualité bi mu fuy taxawe, ëmb jullit ñëpp, ëmb lislaam bi yëpp, ëmb sénégalais yëpp, te de njaaxaanaay fas yéene jàppale, jàppalante képp koo xamante ni taxaw na ngir jàppale diine ji, jàppale njaboot gi. Loolu rek mooy sa itte, ci ngay xëy guddi ak bëccëg. Waa may feddali loolu ni am nañ yaakaar ci Idrissa Seck Baye, ndax ba muy doog a départ dafa wax mu modèlu Tanor Dieng lay jël. Tanor Dieng kenn musu ko mën a gagné région, ndax da koo defar. Idrissa Seck bi mu commencé, dafa gis nga ni mu commencé Thiès, région bi yëpp ko taxoon a jóg.
Waaye dafa am lu ci am. Idriss Seck dañ koo xeex politiquement, mystiquement. Opposant mooy koo xamante ni boo jëmoon ndeyjoor mu jëm càmmooy, yàq sa der, diaboliser la. Loolu lañ ko def, mais nit gënu ko, nit gënu ko jub, nit ëpp ko xam-xam, nit ëpp ko fit, nit ëpp ko njàmbaar. Gis nga rupture bi ñu bëgg ci suñu diggante ak tubaab yi, ku mel ne Idriss Seck dong laa ci wóolu, moo ko mën a def, teg ko ci xam-xam ak xel, di wekk pièce par pièce te tegatu toj. Mais keneen kuñ ko jox ba pare sas la rupture boobu, réew mi mooy toj après. Kon yow moom amoo droit far, ndax yaa jur ñëpp, boot ñëpp. Dafa am looy wax toujours, da nga ni dëkku diine, lu fa nit am, sa pos-pos moo la ko may. Boo fay ñëw, loo yéene boo génne moom nga fay am. Kon bismillahi rahmaani rahim, ñoo ngi leen di dalal ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmatullah. Baye Assane, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara ci weeru màgg wi, waaye ak bisub altine bu tedd bii. Santaat Yàlla bu baax. Li am solo ci kàddu yëpp, suñu mag professeur Mbacke wax na ko, waaye dañoo ànd ak suñu jeneeni mag ak suñu ay rakk, muy Baye Maysa mii, ku ñu yàggal ci parti bii, ànd ko ak Serigne Lo, muy doon koo xam ne kenn la ci ñun, ñu koy tettenti ba nëgëni. Yàlla dogal nag fi mu ne rakk yi, Babacar Ba mooy coordonnateur bi, waaye Jibi Mbeng, Mama Jaxate, kaar yaatu nañu lool, ak suñu ay jigéen ak suñu ay soxna. Santaat bu baax ci jotaay bii. Kaar ci sa yaatu, waaye ci sa yaatal, ndax lii yombul. Nga am kilifa, xalifa général Thiénaba, man laa may jotaay bu toll nii, te nga namm koo séentuwaat suba. Loolu Yàlla na Yàlla saxalal la wér. Lépp loo xamante ni bi aajo njaboot gi la mu faju rek nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dinañ doon say taalibe, doon say doom guddi ak bëccëg. Mbàkke mii nag duñ ci sori tuuti rek, yàgg nañ koo xam, suñu maga. Waaye man Yàlla dafa def, sama waajur mooy Cheikh Mar, juddoo Cooti, fa laa juddoo. Yàlla def bi may jàng métier mu yóbbu ma Ngunjaan 1980, 81, Yàlla def Mbàkke mii ñëw fa. Tey kii nga xam ne mooy meeru Ngunjaan, bi mu koy yor CU ba CM2 ci sama kanam la. Papa Diagne di woon sama patron. Moom mii mu xam ne Thiénaba laa bëgg dëkk rek, mu bëgg ma, di ma jox ndékki, ma nekk ak moom ci loolu ba Yàlla def 84 laa fa jóge, ñu ber ma. Macha Allah, may sant Yàlla ba tey jii, waaye loxoom jógul ci man. Àndewuñu ci lu dul jikkoom ju rafet, waaye ak dëggoom. Waaye ma ne loolu rek la Yàlla def ma bëggee ko ko. Kon njaboot a ngi nii goo xam ne daal ñu ngi gën a taatan sa ñaan. Xam naa di wut a tënk kàddu yi foofu. Mbokk mii daaneel kàddu yi daa wax lépp. Sëñ Abdou, Yàlla ñu la Yàlla fayal. Am na loo xam ne ku ko wax ci koy topp, dolli nga nu, dooleel nga ñu, te li nga wax gëm nañu ko, macha Allah. Di siyaare ñëpp ñu fi fekk, ndax fii ku fi nekk ñun la fi nekkal. Waroon nañu bu ñu xëyee jant bu ne ñëw fi, mbaa ngoon gu ne ñu ñëw fi, waaye tànk-tànk yépp paasewul wuta wattu lañ tollool rek, ndax bu ñu nekkoon ci leneen nit Sekk doo noppalu. Kon dañuy wutu jéem a nopp nekk rek. Waaw, jërëjëf Seck, ñu ngi jégalu Babacar.
Bu baax di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wër gu yaram. Jataay bi miin nañ ko lool, miin naa ko ci ñaari mbir. Miin naa ko benn ci sëñ Madické mu sëñ Jibril Seck, ñu fi ànd bis mu ne di la ziar si ci li tàkkusaan ajo yu bari ñu fi jaar di la ziar, di waxtaan ak yow lu yàgg a yàgg ci jataay boobu. Jataay bi jësit miin nañ la ndax Yankhoba Diattara bëri na lu muy ñëw di ñu yónnee ci yow, di ñu yónnee ci ndigalu président Idriss Seck. Ba sa kaddu ga nga waxoon ne Diattara, Yankhoba Diattara, sa tur miin na Sénégal, wër na Sénégal, tur woowu waaw Yankhoba Diattara yaa ko waxoon. Boobu moo tax ñu wane ne rek loxo Idriss Seck ak tànk Idriss ak jëmmi président Idriss Seck mosul jóge ci Thiénaba, ndax ku gis Yankhoba Diattara gis nga Idriss Seck. Ñu muy cofeel gu wër ni ko professeur Mbacké waxee léegi.
Ne Idrissa xolam moo ne Thiénaba, ruuxam moo ne Thiénaba, jëmmam moo ne Thiénaba. Du ñëw Thiénaba mukk ndax dafa soxla image bu ko presse bi soxla rek ne diw dem na Thiénaba. Waaye moom buy dem Thiénaba day ñëw ak anta tànka taalibe bokk fi, jëmbat ko ca jamonoy Baye Ousseynou Xaar, Baye Ousseynou Xaar, Pape Dieng ngi nii toog. Bi Ablaye Wade ba mu nekkee ay jafe-jafe, problème ba mu ci génnee, ba mu njëkkee ñëw Thiénaba la njëkk a ñëw, jaar ci Baye Jibi, jaar ci Baye Ousseynou Xaar ba loolu. Kon wane na loolu lu yàgg la. Élection 2019 bii passé, ba muy génnee ubbee campagne am, fii la ko njëkkee ci Thiénaba, jullee fi si àjjuma pare, demaat dellusiwaat, doog fi ubbee campagne am. Kon te ndam rek a ci am. Donc nag Baye Assane, ñun fii njaboot gi la, njaboot Idrissa Seck. Lu mënti xew ak lu mënti xew, xam nañ Idrissa njabootu Thiénaba la. Xam nañ ne bëggam bëgg li mu defoon fàtte na ko, loolu jàll na. Li ñuy séntu mooy Yàlla may ko kattan, may ko doole, ba li mu yéene ci Sénégal, mu yéene ko Thiénaba, mu def ko ba ñëpp, ba ñun mu nekk ne ñun ñi nga xam ne ñoo njaboot ak moom, bàyyi ñëpp ànd ak moom, njaboot ak moom, ñu suñu xel mën a dal, suñu yaakaar mën a dëgër, ndax ñu xam li ñu doon séntu plus de presque 20 ans ñi ànd ceeg moom, lii rek lañ bëggoon, mooy jàmmi Thiénaba. Moom nag ñëpp xam nañ ne jàmm la woote, yiw la woote, teraanga la woote. Koor gii lu muy rëy rëy, li caravane rëy rëy rëy, mel président Idrissa moo ci campagne te àndut ak benn xumb-xumb. Ndax lan? Wormal weeru koor. Àndut ak musique, àndut ak yëngu, àndut dara. Fu muy dem mu ngi ànd dox ndànk, ndax weer wi lay sàmmanteel. Kuy sàmmanteel loolu nag, boo waree ba dem, da nga war a jiite ay réew, da nga war a gën a sa xel, sa njort ak sa jub dafa war a gën a set ci ñëpp. Kon nag ñun ñoo ngi ci am yaakaar bu baax. Tey ku mel ne président kii nii, professeur Mbacké Diagne, Idrissa ëppale ko dara. Njàng lañ am, njàng la. Te moom li mu dégg sax Idrissa dégg ko, parce que moom professeur lay dégg. Ñun ñi jàng xam nañ lii professeur. Idrissa kenn du ko wax professeur. Mën na nga ne président Idrissa nga wax, waaye doo ko wax professeur. Kon loolu titre la boo xamante ne Yàlla moo koy joxe, ci xam-xam la koy joxe. Kon faat ma koog. Kon nag bu fi wax booyee summeeku mbubbam ñëw toog, Idrissa magu ko, ëppale woo ko ci bari, mu toog jàmm, fas yéene topp raay bi. Démb ci guddi la fi lay nekk ba ay minuit, 1 heure, ñu ànd ak moom, ànd ceeg ñoom mama ñii, ñoom ji ak ñoom ñëpp, àndandoo ci dëkk bi di dox, di lan conscientiser nit ñi, xam ne ëllëg am na say Sénégal fu mu toll, Idrissa moo ko fi mën a yóbbu. Surtout ñun nag ñi nga xam ne ay nitu diine lañ, ay jàngalekat alxuraan lañ, ay jàng dañoo yor ay daara, yor ay sëriñ. Sénégal toll foo xamante dañoo bëgg a seppi loxo sëriñ teg ci biti, déglu yeneen borom xam, yeneen nit ñoo xamante ne bàyyiwu boo bokkuwuñ ci saane wuñ fi. Ñun ñaan Yàlla nag, Baye Ass, yéen ñi nga xam ne yéenay wax allahuma, Yàlla nangu ko, Yàlla ñaanal leen Sénégal, Yàlla sàmm Sénégal ba lii di bëgg a yàq Sénégal mu bañ a egsi. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a gàllankoor Sénégal ba seen pexe naxasaay, te loolu yéen dañ ci yaakaar. Di ñaanaan nag nga yaakaar ci tàkkusaan gi ñu ne, nga ñaanal président Idrissa Seck le 24 mars, incha Allahu rabbi, Yàlla may ko ndam, mu nekk ndam lu sedd guy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñu ciy jiital xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di nuyu tamit téléspectateurs yi ak internautes yi. Taxaw fii ci kër gu mag, kër gu mag, kër Baye Cheikhou Thiénaba, taxaw ak délégation muy coalition bi nga xam ni ñoom ñoo nekk au niveau de la commune de Thiénaba, di liggéeyal le président Idrissa Seck. Ñëwoon nag seet si kilifa gi Baye Serigne Assane Seck fii ci kër gi. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak moom nag, macha Allah, dañoo génn. Bi ñu génnee nag, la ñu bëgg ñu defal ñu benn résumé, lan la ñu ut si woon fii ak waxtaan wa nan lañ ñu ko mën a tënkee ak ban appel lañ ciy woote rek jëmee ci liñ fi dégg léegi, mooy président Idrissa Seck dafay waaj a ñëw seet si Baye Serigne Assane, waaye seet si waa Thiénaba. Naka lañ koy waajee ak appel ban la ci lancé jëmee ko ci population bi nga xam ne ñu ngi seetaan Thiénaba TV? Professeur Mbacke, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, sëñ Ndiame, di la sant, di la gërëm, di nuyu presse bi yëpp, presse locale bi. Ah, ni nga ko waxee rek, mooy ñun ñooy coalition Idy 2024, di jàppale Idrissa Seck ci dëkk bi, mais dëkk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi. Bu loolu amee, ñu war koo jàppale. Waroon nañ sax xam ne waroon nañ ñëw ci sëñ bi, yéene woon nañ ko ñëw comme ni coalition yi yëpp di jóge ci réew mi di fi ñëw, waxtaan ak moom, laaj ko ndigal ci liggéey bi ñu liggéey pour Idrissa Seck ci dëkk bi. Loolu moom mooy njëkk sababu ñëw bi. Léegi Yàlla def aussi Idrissa far décidé na day ñëw Thiénaba, nuy si Baye Serigne Thiénaba, nuy si waa Thiénaba, ndax mosul def campagne électorale te ñëwul Thiénaba, ñaan fi, jullee fi, tàllal loxoom Serigne Thiénaba mu ñaanal ko. Loolu nag bu ñu ko waxee, ñun ñii ndawam dañuy war a ñun ñëw ci sunu kilifa muy Baye Ass, Nuyu ko, ziar ko, yëgal ko loolu, ñaan ko ci ndigal loolu moo ñu taxoon a ñëw. Yàlla li mu def nag mooy ñun ki ñuy taxawal fii, ki ñuy liggéeyal, yomb naa jàppale ci Thiénaba, ndax dafa am ak waa Thiénaba kóllëre gu yàgg yàgg yàgg. Ndax buñ nee forage bii nga xam ne mooy daw, ñi ëpp di ci naan, ci ndimbalam la jóge, war nañoo mën a xam ne kooku ñu bëree bëri bëri bàyyi nañ ko xel. Ñaareel ba mu doon nit koo xam ne nii ci réew mi fi mu toll, ci jafe-jafe, ci ñàkk a déggoo, ci élection yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla waaj bi métti na ci doomu aadama yi, ñu jàpp ne Idrissa Yàlla may na ko mat gi, may na ko mate gi, may na ko mën gi, jël réew mi teg ko ci yoon te du ci xaar di lu mu ciy jàng. Yàgg na ci jiite réew, yàgg na di doon borom xam-xam, xam na diine, xam na lu jaadu ci aw xeet. Moo tax ñu jàpp ne kooku la ñu war a jox réew mi fi nekk ni mu tegaat ko ci yoon ba ëllëg xale yi mën cee jot ba mën koo liggéey. Loolu moom la ñuy wax sëñ bi, ñaan ko mu ñaanal ñu, ñaanal suñ candidat, jox ñu ndigal. Sëñ bi defal nañu ko, te nee nañu bu ñëwee dana xam ne baayam la fi fekk. Kon ñun jàpp nañ ne doomam a koy fekk si. Ni ñuy yëgal ko ki nga xam ne mooy genn wàllu Idrissa Seck ci dëkk bi, bañ ci waxtaanee moom, moom itam loolu rek la doon xaar, muy sunu sëriñ, sunu mag di sëriñ Jibrilu Seck, moom mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko Idrissa Seck, nga xam ne taxawaay ak ñaan gu mat sëkk du sax ci mu koy def jëmal ci Idrissa Seck. Moom itam wax nañu nañ wax waa dëkk bi yëpp, wax góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw, nañ ko ñëw fekk si, teerul ko xaritam, taalibeem, mbokkam muy Idrissa Seck. Waxtaan nañ ci porte parole, waxtaan ci ñëpp. Ñu ngi woo nag képp koo xam ne nii waa réew mi nga d'abord, ndax ñoom ñoo war a jiitu ci mbir mi, wante di woo sunuy mbokk, di woo sunuy soppi ci dëkk bi. Képp koo xam ne nii Thiénaba ñor na la, ñu ngi lay woo nga ñëw tertu nañu Idrissa Seck ba mu xam ne la mu fa defoon mi ngi fi, te ñu ngi yaakaar ne bu yoree réew mi Thiénaba dina ci gis boppam, ndax loolu la yéene. Thiénaba bokk ci nga xam ne dëkk yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a toppatoo, loolu la ñu wax, te looloo tax ñu sawar ci na man bàyyi woon naa sax wax dëgg Yàlla yëngatu ci politique terrain, mais lim ma wax te dëkkul ci dëkk bi, man maa ko war a gën a bëgg. Ma ànd ci nag sama rakk yi nga xam ne ñoo yoroon réew mi ay ati ati at di ci sonn, ndax bu du woon ñoom kenn du fi fekk réew mi, muy sunu rakk Babacar Ba, di suñu rakk Mamadou Lamine Mar, di ñoom Mama Jaxate ak man militant yi ma amoon, te saa yu ma dese ñoom ñëpp ñu ñëwaat, muy ñoom soxna Ndey Sall, soxna Ngóone Diouf, may tàllal loxo soxna Aïssatou Diagne, di tàllal loxo sëñ soxna Binta Dieng, di tàllal loxo soxna Fatim Diop, Fatou Dione, Yacine Dieng, ñi doon ànd ak man ñëpp daal mënuma leen lim. Képp ku ma dégg biir Thiénaba wala biti Thiénaba, bu subaa ci midi et demi bëgg nañ kër gu mag fees del ba Idrissa Seck bu ñëwee xam ne am na fi njaboot. Lii daal moo doonoon gis.
Mu nekk lu
Waaw, ak Pape Dieng, waaw, loolu moom, loolu sax moom xanaa bët mooy fattu, wante kuy lim Pape Dieng, Pape Maysa Dieng mi nga xam ne moom ku dem kër Idrissa Seck xam ne Pape Maysa Dieng yàgg na ci réew mi. Ku ñëw Thiénaba aussi ñuy wax ci histoire réew mi, da nga xam ne moom yàgg na fi, moo dalal ñu bëree bëri ci biir parti bi. Man tim ba ma ñëwee ba léegi di dimbali Idrissa Seck, Pape Maysa Dieng, ñu bëree bëree bëri ñu ma xamul woon ne nit Idrissa Seck moo ma ko indil. Wax dëgg Yàlla, kuy seede da ngay seede dëgg. Waaw, xëy na booy soog a ñëw, yow mii soog a ñëw doo xamagum ñëpp, wante moom kilifa la ci biir mbir mi.
Mat na, macha Allah, macha Allah. Mu nekk kon jataay boo xam ni xewoon na ci kanamu kilifa gi, Baye Serigne Assane Seck. Ñu délégation bi nii ñu àndee rek, mu nekk nit ñoo xam ni ñoo bokk benn bëgg-bëgg, mooy àndandoo, bokk ndey bokk baay, teeru seen kilifa, macha Allah, ci seen kanamu kilifa. Muy kan? Muy le président Idrissa Seck. Serigne Mbacke mu ngi koy wax naan suba, kon ñu jàpp ni suba ji mooy talaata, talaata le 19, muy mardi 19 incha Allah, 12 heures rek bu jotee, muy midi, bëgg nañ fekk waa kër gu mag yëpp, kër gu mag yëpp fees dell, ñu ñëw àndandoo Teerule ko ki nga xam ni moom mooy le président Idrissa Seck. Loolu mooy kaddu le professeur Mbacké, di kaddu coalition communale bu réew mi mu Idy 2024. Macha Allah, di ñaan Yàlla rek ñu àgg ci ak jàmm. Ñu ngi àndoon ak Alpha Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci waxukaay gi. Dig daje yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.